Aouzu billahi samiil alim albaaxil xadim min asheytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, comme niñ koy faral di amale ci waxtu yu mel ni fii ci daaray Kaamil Maktabatu Cheikhul Xadim, tey ñëw ci juróomi meelu fan ci weeru koor, tombeeg le 23 février 2026. Ñu ñëw ci thème bu am solo te mu nekk "Allah aime lorsque l'un de vous accomplit un acte, il le perfectionne." Ñu war koo analyser et interprétation. Ki ñu ko war a defal nag nekk Serigne Fallou Bousso Assane, koo xam ne kii barab bi miin na ko lool, ñu koy sant bu baax a baax. Ki war a feggool jotaay bi mu war ko moderne nekk oustaz Jibril Ndiaye, bokk ci ñi nga xam ne ñooy taxaw liggéey bi fii ci daara ji. Comme niñ koy faral di amale rek, saa bu ñu amalee waxtaan wi fii ci daara ji, dañ koy dara jaale benn école wala benn daayira wala benn institut. Tey nag école bi ñu ko dara jaale nekk école Serigne Cheikh Mbacke Madina, directeur bi nekk monsieur Ibrahima Ndiaye. Xam naa ci njeexintalu waxtaan wi sax danañ ko jox kàddu gi mu indi kàddu école bi. École bi nag ànd nag monsieur Diaw, professeur Ndong, monsieur Guèye ak président du gouvernement scolaire bi nekk Soxna Oumou Sourang ak président d'organisation bi nekk Mohamed Fall. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci seen teewaay fii ci daara ji. Di leen bàyyiloo xel waxtaan wi rek, ñu teewlu waxtaan wi bu baax a baax, ndax waxtaan wu am njëriñ lay doon. Kon bu ko defee dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek, bu ko defee jox modérateur bi oustaz Jibril, bu ko defee mu tàmbali liggéey bi. Kon oustaz, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallim ala man bu'isa rahmatan lil alamin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa man sanna bi sunnatihi wa ihtada bi hadihi ila yawmi ddin. Waj'al kalaami rasidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu mbokk yépp, kenn ku nekk foo mën a teew ak képp koo xam ne yaa ngi teewlu sunu kàddu ci daara ji, di leen ziyaar bu baax a baax, di leen ndokkeel ci weeru shahru ramadan al mubarak, di weer wu tedd woo xamante ni si wu am solo la. Comme niñ ko baaxoo def ci waxtu yi bu amee, daaray maktabat Cheikhul Xadim dana faral di ànd ak nit ñi ci jataay xam-xam yu am solo, muy jataay yoo xam ni dañ koy def ngir dundal rooy. Te xam ngeen ni weeru koor dafa nekk weer boo xam ni weer bu am solo la, weeru formation, weer boo xam ni doomu aadama bu nekk dafa war di fàttaliku ak di tàggat bakkanam ak ruuxam ba mu war a jëfee lu am solo ci at mii di ñëw. Loolu moo tax ci daara ji dañuy faral di amal ay waxtaan yoo xamante ni si yu am solo la, yoo xam ni dafay tënk yu ci ay thèmes yu fasantikoo. Ci nuyu di tàmbale suñu nuyoo ci njiital Sëriñ Moustapha Diatara mi nga xamante ni si mooy kilifa ak daara ji ak ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi yëpp. Di nuyu mbokk yëpp, kenn ku nekk foo mën a nekk ak foo ñuy mën a teewloo ci suñ kàddu. Tey nag ñu war a ànd ak yéen ci beneen thème boo xamante ni si bu am solo la, muy wax ju Yonent bi xam ne inna Allaha yuhibbu ida amila ahadukum amalan an yutqina. Ñu war a jàngat wax jooju, def ci diraasa ak taxlil, analyser ko, xóotal wax ji bu baax a baax, lan mooy lan la wax ji wundu ak xadis bi lan la wundu, ba mbokk yépp mën cee jariñu. Da wax ji dafa tënku ni Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala dafa bëgg nit ku nekk lépp lu muy jëf wala lu muy taxawee wala lu muy liggéey mu fexe ba xarañe liggéey boobu. Kon incha allahu taala dinañ ci ànd ak suñu muxaadir boo xamante ni si Oustaz Fallou Bousso Hassan la. Yaakaar naa ñu baree bari miin nañ ko ci daara ji. Moom it xam naa dañ koy nuyu rek, di ko sant bu baax a baax, di ko gërëm ci turu daara ji, ndax ku am disponibilité la ci wàllu xam-xam ak jàng ak jàngale ak tasaare ko. Saay bu ko daara ji soxlaa mu bàyyi ay yitteem, tem boo ko jox tamit incha allahu taala dana ko jox xaqam ba indi ci loo xam ni mbokk yëpp danañ ko mën a jariñoo. Oustaz Fallou Bousso nag yaakaar naa ghaniyun ani taarif, li arab di wax naan jërul ñu koy xamle, ndax kanamam jataay bi miin na ko. Képp koo xam ni tamit yaa ngi topp dëkk bi ak lu génn dëkk bi ci wàllu xam-xam ak jataay xam-xam yi nga xam ne ñooy am ci saaxa bi, rawatina ci biir saaxa almuridiya, yaakaar naa miin nga jëmmam, miin nga ay waxtaanam, miin na tamit ay temam.
ci pertinence bu mu am ak loo xam ak njariñ loo xam ne da koy am. Looloo tax daanaka duñ ko bëgg, duñ bëgg muy gëj ci barab bi. Kon moom ku am solo la ci ñun, am solo lool ci dëkk bi. Xam naa du jar ñuy xóotal bu baax a baax. Moo jiite excellence bi la ci gaaraasu Darou Mouhty, te muy lycée d'excellence bu am solo boo xam ni képp koo xam ni yaa ngi yëngu ci xam-xam ak jàng ak jàngale ci dëkk bi, xam nga école boobu. Ñu koy sant bu baax a baax ci ay taxawaayam. Mawdu bi nag, comme ni ngeen ko xamee, war naa ñëw ci li ñuy tudde itqaanul amal, ususuhu wa fadailuhu wa muqawimatuhu, maanaam xarañ ak liggéey mooy lan, yan ngëneel la am, yan cëslaay la am. Incha allahu taala dana ko traité ci tomb yi may wax. Xam naa bu indee introduction ba pare ci waxtaan wi, dana ñëw ci wax ñu lan mooy liggéey, maanaam liggéey mooy lan ak doomu aadama ban relation la am ak liggéey, ndax loolu lu am solo la. Maanaam liggéey, ndax nit mën na koo ñàkk wala mënu koo ñàkk, ak lan la ko mën a servir ci àddunaam, ak bu ko dee def yan cëslaay la war a teg ba liggéey boobu mu xarañe ko, ba la nga xamante ni si mooy ngëneel ya nekk ca biir liggéey boobu mu daal di koy am. Koo xam ne nag wàcc nga yoon woowu, lan lay jur? Maanaam wàcc yoon woowu nga xam ni teg na ko, lu ñuy tuddee salbiyaatu adama itqaanil amal, maanaam yan salbiyaat la am, mooy ñàkk a xarañe liggéey googu, yan salbiyaat la am. Ak bu paree mu daal di def li ñuy tuddee xaatima. Su ko defee ñu soog cee indi suñu ay gis-gis wala suñuy contribution. Xam naa dañ koy bañ a jiitu ci waxtaan wi, ndax moom du jar ñuy xóotal ci introduction bi. Yaakaar naa bu jëlee kàddu rek, incha allahu taala, mbokk yi dinañ xam lan la bëgg a indi. Kon dañ koy ñaanal rek suñu borom leeral làmmiñam te incha allahu taala fay ko bu baax a baax ci liggéey bi nga xam ne moom lay def. Kon yaa Oustaz, fal tatafaddal mashkura.
Auzu billahi min shaytaan. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Oustaz Jibril, ñu ngi lay nuyu, jaari ci yow nuyoo mu àgg ci mboolem ñi nga xam ne ni ñu ngi ñuy topp ci jumtukaay yu xarala yi, waaye njiital ci nuyoo bi ak ziar bi kilifa barab bi di Serigne Moustapha Diatara ak mboolem ñi nga xam ne lañ fekk ñu ci yëngutu, mu lawalal ñu ko ci al xalifatul am lil muridina Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ñu ñaanal ko sunu borom yàggal ko fi te mottali ay naanam. Di nuyu baax sunu bokki jàngalekat yi nga xam ne ni ñoom lañu fekk ak bokki dongo yi nga xam ñoom lañ bokkal jataay bi, di la sargal ci ni nga laytaaye jataay bi. Ni nga ko waxee nag, ñu war a tënk ay kàddu ci man li ngay def, xereñeb liggéey, yan cosaan ak fondement la am, nga ne li ci nekk ak yan mooy facteur yi koy dooleel. Tàmbale ko nag ci ne bu ñu doon xool jamono ji ñu toll nii, bokk na ci lim gën a ràññi ko mooy wax ju bari lool waaye jëf ju néew lool. Wax ji bari na lool te jëf ju tegu ci ak farlu ak yitte mel ne dafay dellu gannaaw. Loolu ko seet àddina bi jamono ji muy dundee àddina bépp, waaye rawatina sunum réew di Sénégal, da nga ko ci seetlu. Ku seetlu da nga gis ne démb ak bërki démb amoon nañ ay cëslaay, ay valeurs yoo xam ne ni dañ koo gëmoon. Muy danoo gëmoon ak njàmbaar, nit ku gëm ak njàmbaar, nit ku gëm am lu muy jomb, nit ku gëm am mbañum rus yoo xam doo ko nangoo def, booy liggéey nga nangu caa wane njàmbaar gu mat sëkk. Gis nañ ne tam valeur yooyu itam mi ngi gën di dellu gannaaw ci sunu biir. La ko remplacer nag, la ko wuutu mooy pas-pasu li ñuy wax tappale, wala boog pas-pasu teg ay pexe te ñu bëgg koo yoonal ba mel ni day bokk ci yoon yi nit mën a jaar ngir fàggu dara, fàggu alal wala yu mel noonu. Moo tax ci sunu làkk yi ñu commencé di siiwal naan alal di su ko liggéey waaye dañ koy fexe, Dañ koy ay pexe moo la koy jox. Kon nga gis ne cëslaay yi mi ngi soppiku bu baax, yeneen di ko wuutu yoo xam wuute naag lañ xamoon démb ak barki démb. Ñu gisit ne jamono ji ñuy dund nii ci àdduna bi, benn pôle rek moo domine àdduna bi yëpp, muy gisiin li ñuy wax libéralisme, libéralisme bu pur et dur, boo xam ne ni maanaam benn luy woyofal newu ci. Gis nañ ne moom moo dominé koom-koomul àdduna bi. Xëy na ay temps ñëwoon na ñu amoon ñaari pôle yoo xam ne ni ñoo doon rawante, ñenn ñi di woowe wàllu libéralisme, ñenn di woowe wàllu communisme ak socialisme. Waaye dañuy gis ne benn ba moom dafa mel dañ koo faagaagal, mu des benn boo xam ne ni nag dafa bari lool moom ci biiram ay gàllankoor yu bari yoo xam ne nii mi ngi ci biir idéologie boobu, mooy idéologie libéralisme. Ba ci gën a néew rek mooy jàppe guñ jàppe ne alal objectif la, finalité la, nekkatul jumtukaay. Maanaam nit ñi léegi alal lañ def muy seen objectif, mooy dem mooy seen jubluwaay. Moo tax ñoom ñu koy tënk ci daxu yaxamal daxu yamur. Dañ lay wax ne nit ki daal li mu bëgg a def, bàyyi ko mu def ko te bu ko tënk, bu ko tënk. Moo tax jamono ji ñu toll ni fi nekk nii ci wàllu wutum alal ak yu mel noonu, valeur morale wala valeur spirituelle wala aada ak cosaan amatu ci wàccuwaay. Maanaam ñu baree bari fi nekk nii, jikko yu baax ak melokaan yu baax ak wàllu yëg-yëgu biir tënkatu leen ci ni ñuy wute seen alal. Day mel ne ku nekk am nga ak sañ-sañ ci yoon wi nga gis ne moo dëppoog nga mën a am sa li ngay dugal ci sa biir, li ngay faje say aajo. Loolu bu yoon wa nga gis ne moom nga mën a jaar ba def ko, dañ laa war a bàyyi nga def ko, donte nag yaa ngi def ay pratique, ay comportement yoo xam ne ni day détruire vie sociale bi, maanaam da koy faagaagal, waaye itam yaa ngi indil ay jafe-jafe dundiinu ñeneen ñi, yaa ngi leen di indil danger seen dundiin, yaa ngi dox doxin woo xam ne bu ñu la ci bàyyee da nga tasaare ay wéradi yu baree bari. Dara jiituwu ca wéradi xol yi nga xam ne ci xol lay nekk, ki ñaan, soxor, rëy ak yooyu da nga ko tasaare. Waaye itam da nga tasaare ci biir doxalin, ci dox gi ngay dox, ay wéradi yoo xam wéradi yaram lay doon. Loolu def naa ñu ñëpp xam nañ ko, wéradi yaram yu baree bari mi ngi tas ci àddina bi léegi, te bokk na ci li ko tas mooy ñenn ñi ni ñuy wutee alal, ni ñuy wute li ñuy faje seen soxla moo koy indi. Moo tax idéologie boobu di libéralisme boo xam ne nii dara ci wayfal newu ci, ñoom ñoo dem ba bëgg a daganal ne soxna si nga xam ne nii daane naa tànn jaay sama bopp ngir mën a faj samay soxla, dañ ko war a légaliser, bàyyi ko mu koy def, wutal ko sax lu koy aar ngir moom muy mën di jaay boppam di ca faj ay soxlaam. Lenn sax àgg nañ ci ba ñaar ñu bokk benn xeet sax bu ñuy séq, muy góor ak góor wala jigéen ak jigéen, dañ gis ne loola ci lañ mën a jaar bay fàggu seen alal, loola war nañu ne bàyyi ñu def ko. Loolu système bi daf koy nangu ci yenn réew yi ci gëm dëgg-dëgg. Moo dem ba indi li ñuy wax concurrence déloyale, mooy ñaar ñuy xëccoo mbir wala ba concurrence wala moo ñoo ko ñaar ñuy rawante ci mbir, dema dem ba tegatuñ ko sax ci nag ci li ñuy jomb, nga xam ne ku ëpp doole sa moroom rek daal koy jëfandikoo. Àgg na sax nga mën a liquider sa moroom, faagaagal sa moroom ngir mën a gañe ci kawam la ngeen di xëccoo. Ci circonstances yu mel noonu nag, ci àdduna bu toll foofu nag, gis nañ ne waxtaane waat li ñuy wax amal. Amal nag xëy na dañ jël ci baat bi tuuti ci kanam tuuti, baatu amal te mooy firi liggéey léeg-léegi, ak philosophie bi nga xam ne nii ci la tegu, nu koy waxtaanee dafay am solo ngir mën a xam base idéologique bi, théorique bi nga xam ne nii moo lal liggéey wala moo lal jëf jooju. Rawat na nag ñun ñi nga xam ne ni ay jullit lañu, ndax ñun suñu diine te mooy lislaam, mooy diine joo xam ne ni bokk na ci li ñu koy gën a xàmmee mooy bàyyiwu dara muy dox ci hasard. Maanaam lépp loo gis ci àdduna, lislaam daf la cee rëddal aw yoon woo xam ne dan la wii ci nga war a jaar ci doxin wii nga bëgg a dox fii ak fii ci nga ci war a jaar, waaye du la bàyyi ngay dox di tañax wala ngay wutal sa bopp aw yoon wooy dox. Waaye tam mën la nag yoon wii ñu la rëddal nag Na la wóor ne woo ci mën di jaar, bu fekkee da ngaa jaar ci yoon wi ñu la digal wala nga ñàkk a jaar ci yoon wi ñu la digalut, nga bañ nga jaar ci yoon wi ñu la digalut, nee na fu mu ci mën nekk yaa ngi donc yaa ngi toggoog coono, coono boo xam ne nii da nga koy gàddu di wéy, fas yéene dajeeg sa borom ëllëg. Benn nga dajeeg moom ci turam wi ñuy wax ar-raufur rahim, te mooy ku ñewente, ku yërëme, te mooy boo jaaree ci yoon wañ la jaarloo, wala nga dajeeg moom ci yoonu jàmbaar ju am doole tey fayantoo, wala boog di la fay la nga def, bu fekkee da ngaa jaar ci yoon wi nga xam kenn jaarloo wula ci. Waaye nag lislaam lenn la, ñii di tudde seen bopp ay jullitam leneen la, doxalin wuute na ak loolu. Ndax wuute guñ wuute ñun ak sunu lislaam ak li ñu jàngal kese ci lañ mën a sukkandiku ba mën a expliquer maanaam sàggante gu leer naññ gi nga xam am na ci biir jullit yi. Léeg-léegi ñu bari ñun cawarte gi ñu war a am tàyyeel fes ci sunu biir, waaye itam bàyyandiku ak bëgg lu yomb gën a tasaaroo ci biir jullit yi. Ak li ñuy wax immahiya. Immahiya mooy koo xam ne nii moom day topp ci gannaaw gaa yi rek, lu ñu wax loolu lay wax, lu ñuy def loolu lay def, daanaka amul jubluwaayu boppam. Loolu itam day gën di feeñ ci biir jullit yi. Moo tax loolu lépp nag bu fekkee ñun ñu ngi koy def ba noppi di jàng ne inna Allaha yuhibbu ida amila ahadukum amalan an yutqinahu, te muy xadis boo xam yonent bi moo ko jàngale ne Yàlla bëgg na kuy def ci yéen la muy def mu xereñe ko. Ndax kenn ci ñun mas ngaa toog laaj sa bopp lan mooy liggéey, amal, baatu amal lu muy tekki, waaye itam xereñe man la ngay def lu muy tekki. Xëy na bëgg koo leeral moo tax ñuy tànn tomb yu mel nii di ko waxtaane. Ni ko oustaz waxee nag, ci biir waxtaan wi danañ gëstuwaat ñun baatub amal, concept bi ci boppam lan lay tekki ak ban wàccuwaay la am ci àddina bi yëpp, waaye lislaam moom ban wàccuwaay la ci am. Danañ xool tam ñu wax idéologie du travail, maanaam mooy lan ak lu tax nit di liggéey, ban relation moo nekk diggante nit ak liggéey, yan fondement, yan base ci lañ mën a sukkandiku ba nit ki mën a man la muy def. Boo mënee la ngay def, yan ngëneel la lay jural, su fekkente ne mënoo la ngay def, yan jafe-jafe la mën a jur, door a tëj jataay bi. Kon baatub amal ci yeneen làkk yi dañ koy firee travail wala boog liggéey wala jëf. Kon amal mooy effort physique wala intellectuel, maanaam yëngu-yëngu boo xam ne nii nit daf koy def ci yaramam wala am xelam di ko def. Nit daf koy def ngir mën a produire wala mën a génne ngir teel loo xam ne ni dana ci mën a faj ay aajoom yi ñu xam. La muy jur nag kon mën naa nekk marchandise lu ñuy làmb di ko daj, wala mu nekk ay services yoo xam ne nii da nga koy rendre nit ñi, da nga koy jox nit ñi di ca gagné leneen. Kon loolu rek baatu amal loolu lay tekk, loolu mooy baatu travail, mooy liggéey. Bu ñëwee ci lislaam nag, baat bi léeg-léegi dañ koy am beneen maanaam bu ñu koy jox. Léegi dañ jëfandikoo baatu amal di ko firee, bu doon ci wolof nga ne jëf lañ koy firee, boobaa day dellu ci wàllu comportement ak moral ak jikko ak yu mel noonu. Waaye xëy na ngir baat bi gën a leer, am na beneen baat buy ñëw ci Alxuraan boo xam ne ni moo gën a dëppoo ak baat bi ci fànn googu, muy baatu as sax yi. Sax yi ci waxinu Alxuraan mooy nit ki li muy jëf ci côté moral ak yu mel noonu, foofu lay jëm. Moo tax Alxuraan di wax wa an laysa lil insaani illa ma saa, dane nit ku nekk la nga jëf moom ngay am, te bu ëllëgee la nga doon jëf dana la ko wan. Kon baatub jëfandikoo baatub sax yi bu dee ci wàllu melokaan ak jikkoog yooyu di fa jëfandikoo baatub sax yi, bu dee ci wàllu liggéey nag ñuy jëfandikoo baatub amal, donte nag amal léeg-léeg ñu koy jëfandikoo di ko firee jëf ci wàllu jëfi biir yi ak jëfi jikko yi ak melokaan yi. Waaye ñun baatub amal bi ñu jëfandikoo fii ñu ngi ci jublu liggéey bi nga xam ni daf koy def ngir fàggu alal ju lew, ngir mën a fajtal ay soxlaam. Loolu bu ñu ko laajoon ñiy gëstu ci wàllu lislaam, dañ ñu naan rek mooy bépp yëngu-yëngu, lépp loo xam ne da koy taxawe ngir mën a Dajale wërsëg wu lew ngir boppam akub njaboot akub njabootam. Baatu lew boobu nag ñu bàyyi ci xel, am na solo lool ci dégg ni. Moo tax ñu ne kon mooy jëpp yëngu-yëngu boo xam ne ni nit daf koy def ngir mën a am lu lew lu mën a faje soxlay boppam ak soxla njabootam. Waaye tam nit daf koy def ngir mën a sécuriser, maanaam aar mbooleem bëgg-bëggam yi nga xam ne ni yu fondamental la te mënu koo ñàkk, mu koy faj. Lu mel ni li muy jëfandikoo ci lekk ak naan ak col ak dëkkuwaay ak yu mel noonu. Waaye itam nit dafay liggéey ci lislaam ngir sàmm dignitéem, ngir sàmm sa teraanga ji la Yàlla defal nga mën koo sàmm ba tax doo tàllal loxo di laaj ndimbal. Ndax ku nekk xam na ni tàllal loxo di laaj sa moroom ndimbal, buñ la joxee buñ la joxul, yaa ngi cay wàcce waale lu boog da ngay mel ne ku ci xaw a toroxalaale sa jëm. Moo tax wuute gi ëpp solo diggante dégginu liggéey ci lislaam ak ne ko ñeneen ñiy déggee mi ngi ci baatub lu lew, lu dagan. Lu dagan foofu rek la ñu wuute, ndax wax naa léegi na la bu dee ñeneen ñi am na beneen déggin mu ci am, mooy ne nit ki la muy def araam nag dagan na, loolu seen yéen ci, waaye daal na ko mën a jural loo xam mën na caa faj ay soxlaam. Bu dee lislaam nag dañ lay tënk ci ne la li ngay liggéey ne fekk mu doon lu lew. Moo tax ñu ne lislaam daf lay imposer, daf lay far ci yow, farataal ci yow ngay sàmmonteeg yoonu liggéey wu lew. Ndax liggéey boo xam ne nii dañ laa wax ne li ngay liggéey dafa xaraam, ni ko yenn ci boroom xam-xam yi saxale, nit ñu baax ñi tam ñenn ñi wax ko, dañu wax ne nit bu fekkee la muy def lu xaraam la, maanaam da koy màbb, day màbb doomu aadama, maanaam la nga taxawaloon day mel ne lu koy màbb. Waaye itam da ngay jàpp ne sax ak texe la lay jural, waaye ak texee di la lay jural. Moo tax nit bari ne koo xam ne nii ma ngay def loo xam ne nii moom ci boobu xam na ne dafa xaraam, baaxut, waaye nag xëy na gis na ne mën na ci am alal mu koy def, moom ci boppam du tranquille, maanaam du nekk nit ku tranquille. Foo ko fekk day am yëg-yëgu biir boo xam ne nii jafe-jafe biir lay doon koo xam moom dong moo koy xam. Bu fekkee ne xam nga nit nag, boo ko xoolee da nga xam ne kii tranquille ci biiram, am na luy ñox ñox ci biiram. Moo tax kuñ daan wax Luqmaan, ba muy dénk doom ja, daf ko noonu: yow sama doom ji, maa ngi lay dénk mbirum ñàkk, booy dox sa digganteeg moom na nga ca dimbandikoo fàgg lu lew. Mu ne ko nag ndax ñàkk lu mat a xeex la, nit dafa war di xeex ak ñàkk, ndax kum wàcc ci sa kaw ñaare bu la Yàlla dimbaliwul lool mën na laa bàyyee ñetti jikko. Ñetti jikko yooyu nag bu ci nekk du jikko ya gën ci jikko yi. Mu ne benn bi mën na laa jural ak wayaf ci sa diine. Baraa nit koo xam ne nii mën nay dox doxin woo xam mën naa am wuute nag diineem, te xëy na ñàkk moo ko ci dugal. Moo tax yoon salaasam daan wax ne kaadal faqru an yakuna kufran, nee na ñàkk ak kéefar daanaka dañuy xaw a nuroo. Nit jikkoy kiñaan mën naa ne ci moom, jikkoy soxor mën naa ne ci moom, jikkoy mbañeel mën naa ne ci moom, diggam ak keneen, te la koy jural mooy gis na ne xëy na loxoom jotul gannaawam, te kee loxoom jot gannaawam xëy na nam war a taxawee ci moom taxawu ko. Moo tax ñàkk bu fekkente ne dafa dal ci kaw nit Yàlla dimbaliwu ko, mën naa dem ba mu woyafal diineem, waaye itam mën na koo jural néew doole ci wàllu xel. Léeg-léeg yi am na fooy toll ci wàllu tumurànke ak ñàkk, sa xel ni mu war a fonctionner dootu fonctionner noonu, ndax sa xel mépp da nga koy orienté ci nu may fexee ba am lu ma faje yenn soxla yi nga xam mënu ma koo ñàkk. Boo ko defee sa xel ni mu war a fonctionner dëgg-dëgg du ko fonctionner. Bu la ñàkk wàccee ci kaw nit ki itam mën naa dem ba mbañum rusam mu ñàkk ko. Tey nit bu taxawee ci kanam moroomam tàllal loxoom wan ko ne ko tey jii bu dul bu ma jàppalu ci misaal du ma nangam, du ma faj, du ma soxla, du ma nangam, booba xëy na ma ngay tuur ndoxum bëtam ci kanamu moroomam. Mu ne ñetti melokaan yooyu nag, mu ne ko sama doom, ñàkk mën na koo jur ci yow. Boo koy xeex nag na nga fexe ba sukkandiku ci fàgg lu lew. Waaye nag mu ne ko ñett yooyu sax buñ jàllee dafa am bu leen féete kaw fuuf, Mooy da ngay dem ba nit ñi dootoo am wàccuwaay ci biir nit ñi, surtout rawat na sunu jamono ji ñu toll nii moom. Fi mu nekk daanaka ku amul bokkoo la ñuy wax. Ku amul bokkoo mooy wàccuwaay bi la nit ñi jox day woyof lool. Daanaka bu ñuy wax yow la ñuy mujj a waxal, bu ñuy jëflante yow la ñuy mujj a jëflanteel. Kon liggéey ci lislaam farata la, jaamu Yàlla la tam nag, ni mu ko nekk ci mboolem yoon yi nga xam ne nii sunu borom moo ko wàcce mu jóge ci asamaan mu jox ko ay nit. Yoon yooyu boo ci gës da ngay gis ne liggéey moom farata la fa woon. Moo tax même yonente yi sax ngay gis ak responsabilité yu mag yi leen gàllal, yi leen sunu borom gàll seen loos ñu war koo dox, ñu bari ci ñoom dañu amoon ay métiers yoo xam ne nii daan nañ ci yëngutu di ca dund. Ku mel ne Idris, Seydina Idris ci misaal, ni ko histoire nettalee, dañoo jàngal ne moom ab tailleur la woon, da daan ñaw di ca lam cee jële mu ciy faj ay loxo, mu ciy faj ay soxlaam. Buñ jëlee ku mel ne Seydina Daawud, taarix nettali nañu ne moom ab tëgg la woon, maanaam ci weñ la daan liggéey di ca gañe. Am yeneen nettali yu ne xawaas mooy comme ñiy ràbb ay lay yokk ay jël ñax di ci ràbb basang wala lay wala mbaxana wala yu mel noonu. Loolu mooy xawaas, nga xam ne ñax nga koy defee, doo ko defee ndima. Ñu ne daana liggéey lu mel noonu, wala daal mu nekkoon ku daan liggéey ci weñ. Ku mel ne nu dañu nettali ne moom menuisier la doon def, menuisier la woon, maanaam ci bant ci la daan yëngutu. Ku mel ni Ibrahim ñu ne ñu dafa amoon ay jur, ay gëléem ak i fas ak i gàtt di ko sàmm. Ku mel ni Moussa ñu ne ñu moom da employé lañ ko doon employé di ko fay, dañ ko doon liggéeyloo di ko fay, ni ñu ko xamee ci jamono ji ngay liggéeyal nit bu weer dee mu lay fay. Daana sàmmal nit, nit ko di ko fay par weer. Seydina Muhammad mi sax nettali nañ ne ay jamono moo daan sàmmal waa Makka, da daan sàmmal ay nit ca Makka ñu koy fay. Kon liggéey ci lislaam comme yeneen sariya yi farata la, waaye itam boo ci nekkee ci jaamu Yàlla, te loolu dañ ci dellu si ci kanam tuuti. Bu ñu dellusee ci idéologie du travail nag, maanaam idéologie bi lal liggéey, ci la wuuteeg liggéey ni ko lislaam jàngale ak naka keneen koy jàngale ni ñu wuute. Idéologie nag bu ñu ko waxee rek ci tënk, mooy comportement doomu aadama bu nekk, pratique bu nit di def bu nekk, xalaat ba ko lal, loolu rek mooy idéologie. Maanaam nit dañuy wax ne nit ku nekk la muy def lu mu tuuti tuuti, boo ko xoolee, boo ko gëstoo dëgg-dëgg, am na benn xalaat, am na xalaat bu ko lal ca gannaaw. Xalaat boobu ko lal ca gannaaw nag moom la ñuy tuddee idéologie. Moo tax boo bëggee soppax ni ko ci nit wala comportement doomu aadama, il faut nga xam maanaam xalaat bi nga xam ne nii moo lal ay melokaanam. Boo ko soppee rek, melokaan wa dana war daal di mën a soppi. Bu dee ci wàllu liggéey nag, idéologie bi koy lal, boo ko bëggee xam rek da ngay laaj nit ki ku nekk, nga ne ko: waa sëñ bi, yow lu tax ngay liggéey, lu la tax di liggéey? Fi ne loolu xëy na ñu koy laaj ñun ñëpp ko war a laaj suñu bopp, man la lan moo tax may liggéey, lan moo tax ngay liggéey yow? Su tontoo rek, tontu bi mu lay tontu ci ngay xam moom ban façon nit moom nga amal affaire. Tontu bi mu lay tontu it moom ci ngay mën a sukkandiku ba xam kii kat yan jumtukaay la noppi ngir jëfandikoo ko ngir àgg fa mu jëm. Kon nit ku nekk laaj ko rek: yow sëñ bi, lu tax ngay liggéey? Bu la tontoo la tax tontu moom la tontu ci ngay mën a sukkandiku ba xam kii ban façon nit la, waaye tam yan matukaay la nar a jël ngir àgg fu mu jëm. Ñu gis nag ne am na tontu yu bari yoo xam bu ñu delloo ci gëstu, yoo xam ne nii laaj nañ ay nit ba tey ñu tontu, tontu yi mën naa wuute. Ñu bari ñun boo leen laajoon: sëñ bi, lu tax ngay liggéey? Dañ naan la: man dama xaalis laa bëgg. Sëñ bi ko man xaalis dong nga tax may liggéey. Loolu bari na koo koy dégg mu la koy wax, nga naan xaalis moo tax may liggéey. Kooku mooy capitaliste, mooy libéraliste boo xam ne ni moom jubluwaayam mooy am alal. Moo tax moom moyen bu mën a jaar ba alal ji mën a dugg ci loxoom rek mën na koo jëfandikoo. Bu fekkente ne daa laaj mu joxe boppam, su fekkee daa laaj mu jaay boppam, su fekkee dafa laaj mu exploiter moroomam, da koy def. Su fekkee sax dafa laaj mu liquider moroomam ngir mën a gagner marché, daf koy def. Loolu boo demee ci xëccookat yi da nga koy gis, ñaar ñoo xam ne xëccoo am marché da leen di jaral ñu liquider seen moroom mu faagaagal ko ngir mën a gagner marché bi, mu jaral leen ko. Kooku mooy Li ma ki ma waxoon léegi ne mi ngi sukkandiku ci nañ ko bàyyi mu def te buñ ko tënk ci wàllu jikko ak i moral ak i diine ak yu mel noonu. Kooku nag lim ñuy jural mooy nit koo xam ne nii sopp liggéey da ko du def. Maanaam nit ki dana liggéey waaye la muy liggéey du ca bëgg dara. Loolu bari na, bari na suñ biir ñoo xam ne nii ñi ngi liggéey, la ñuy liggéeyee bëgguñ ci dara, waaye nag comme xam nañu ci lañ mën a gañee xaalis dañ cay nekk. Loolu bari na ci ñun. Mooy war nga gis nit ki ne ci liggéey di ci xëy di ci gon, nga jàpp ne bëgg na ko, fekk na ma ngay wut leneen lu mën a dem ba bàyyi loola. Loolu nag dana fes ci gën a fes ci kanam. Kon moom alal moo ko puus muy liggéey, waaye du bëgg liggéey. Liggéey nag boo ko bëggul pour nga xereñe ko léeg-léegi dana xaw a jafe. Am na ko xam boo ko laajoon ne ko sëñ bi lu tax ngay liggéey, danaan la man daal damaa bokk ci mbooloo mi, bokk ci réew mi, réew mi soxla samay jëf ma may liggéey. Loolu xeetu communiste yi ak lu socialiste yi ñoom foofu lay gën a siiw. Ñoom dañuy gëm ne état bi mooy wax nit ki li ngay liggéey, ban façon liggéey ngay liggéey, la nga cay gañe tam moo la koy wax. Ñoom seen cëslaay mooy ku nekk da ngay def li nga man, waaye ñu seet li tolloog say soxla ñu jox la ko. Mooy ne réew mi moo naan yow ci misaal tey da nga liggéey 10 waxtu ak nangam ci bis bi, waaye xëy na say soxla maanaam sa 5 waxtu mën naa faj say soxla. Bu ko defee kon la nga soxla 5 waxtu lañ lay jox, 5 waxtu yi ca des la nga ca gañe dañ koy téye di ko jox ñeneen ñi nga xam ne nii mënuñoo liggéey te war a faj seeni soxla. Loolu mooy socialisme, maanaam ku nekk da nga liggéey waaye nag li ngay faj say soxla moom lañ lay jox, la ca des dañ koy dajale ñi nga xam ne nii tey mënuñoo liggéey ñoom lañ koy jox ñu cay sukkandiku. Foofu xëy na buñ ci gisee la ci sikki rek mooy dañuy dem a dem ba nit ki li koy puus mu liggéey dëgg-dëgg léeg-léeg dafay manqué, ndax mooy liy puus ngir mu liggéey te ko xereñe. Li ci jiitu mooy la muy liggéeyee na ko neex, na ko neex, maanaam na ko gërëmlu, waaye itam lam cey jële na fekk mu doon loo xam ne nii dana dal am xelam. Kon nga gis ne ñaari tontu yooyu bu ci nekk boo ko gëstoo ba ci biir da ngay gis ne am na baax baax bu ci nekk, waaye nag am na tam lu manqué ci biir. Su ñëwee ci lislaam nag, man boo laajee jullit dëgg-dëgg lu tax ngay liggéey, danaan la man liggéey farata la, jaamu Yàlla la ci man. Da lay wax tam ne la mooy sabab bi tax sunu borom wuutal ma ci kaw suuf. Ndax ñun dañuy ne lislaam daf ñuy jàngal ne sunu borom ba mu bindee doomu aadama da ko wàcc ci kaw suuf ne ko yaay sama kuutaakon, yaay sama xalifa ci kaw suuf. Kon nag la Yàlla waroon def ci kaw suuf bu wàccoon doomu aadama moo koy defal. Moo tax mu ne ko dama laa wuutal ci kaw suuf, waaye lu tax nag mu ne ko mission bi nga am ci kaw suuf mooy nga fexe ba suuf si na développé, na nga ko dundal. Dundal googu nag développement boobu nag mënoo koo def lu dul nga teg ko ci liggéey bu sérieux, bu farlu te sell te xereñ. Kon l'islam ci liggéey dëgg la, yoon la wu ñuy jaar ngir am as tuut, yoon la wu ñuy jaar tam ngir mën a fajtal suñuy soxla, waaye nag alal ci boppam du objectif, du finalité, waaye alal ci lislaam jumtukaay mooy rek lañ koy jàppe. Moo tax ñun bu ñuy liggéey ci lislaam te xereñe ko dëgg-dëgg, dañuy liggéey ànd ak gëm ne dañoo war a liggéey di liggéey ndax jaamu Yàlla la, waaye nag am gi ak ñàkk gi moom sunu borom mooy joxe, mooy ñàkkal. Moo tax nit ki lépp looy def, bépp liggéey boo xam yaa ngi koy liggéey te sellal ko te di ca bàyyi xel Yàlla te doo ca def lu araam, jàppal ne li fekk yaa ngi ci liggéey boobu yaa ngi ci ak jaamu Yàlla, li fekk yaa ngi ci barabu liggéeykaay boobu di liggéey yaa ngi ci jaamu Yàlla. Kon sunu mbokk jàngalekat yi nga xam dañu ne ci classe yi jàngale, ci misaal, ku ci ne ci classe di jàngale di ko jox cër ba nga ko war a jox, di ko sellal, di ci bàyyi xel Yàlla te doo ci dugal naka su dul noonu, li fekk yaa ngi ci biir classe bi liggéey di jàngale, jàppal ne yaa ngi ci ak jaamu Yàlla, mën nga cee xiyaas tam yeneen liggéey. Loolu liñ ciy sukkandikoo mooy xissa bu siiw boo xam ne ni ñëw na ci jeexitu yonent bi. Ñu ne yonent bi dafa mas a toog ak saxaaba yi benn bis, am benn waay bu leen romb di waaxu waaxu mu tàng, ñaq tooy xipp, mel ne daal la muy def yitteel na ko lool. Nee na ñi àndoon nañ nekkoon ak yonent bi ko xool ba mu yàgg ñu ne ak a neexoon nag ñaqam bee ak coono bee mu def ko ci diine jaamu sunu borom. Yonent bi mu ne leen moo ne moom day su fekkente ne ñaq wee ak coono bee muy toggoo da koy def ngir mën a am loo xam ne nii dana ci fegal boppam lu xaraam, na ko wóor ne mi ngi ci ak jaamu Yàlla. Su fekkente ne da koo def itam ngir mën a fegal ñoñam lu xaraam, Ba tey mi ngi ci ak jaamu Yàlla. Kon liggéey boo ko sellalee ci lislaam, jaamu Yàlla lañ koy jàppee, waaye itam farata la. Liggéey boobu nag dafa am relation bu am solo bu mu am ak nit ku koy def. Moo tax ci système yi gën a siiw, liggéey bi nit ki li muy liggéey bi muy liggéey moo koy jox wàccuwaayam ci askan wi, ci société bi. Maanaam sa wàccuwaay ci biir mbooloo mi, léeg-léeg ci ëpp ci beneen yenn système yi, liggéey ba ngay liggéey moo la koy jox. Moo tax mu am lu lënkale lu am solo diggante personnel doomu aadama ak liggéey bi nga xam ne ni moom lay liggéey. Njëkk jamono yi, boo masaan dem ci barab, liñ lay laaj mooy foo bokk. Booba bokk fi nga bokk dafa amoon solo. Waaye léegi nag boo demee ci barab, la ñuy njëkk a laaj mooy lu muy liggéeyee, looy liggéey. Liggéey bi kon sa situation socio-professionnelle mooy déterminer sa personnalité ci jamono ji ñu toll nii. Moo tax nit ku nekk war a bàyyi xel bu baax ci tànn liggéey bu dëppoog personnalité bi nga xam ne moom nga bëgg a incarner ci sa bopp. Kon liggéey am na relation ak jëmmi personnalité doomu aadama. Liggéey boobu ñuy waxtaanee nag, bu ñu ñëwee ci Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, moom daf koy tuddee alkasbul xalaal, mooy fàgg lu lew. Moom it génnul ci ni ko lislaam di jàngale, waaye nag moom daf cee yokk muy jumtukaay boo xam dañ koy jëfandikoo ngir defar doomu aadama. Liggéey daf bokk jumtukaay yi nga xam ne nii dañ koy jëfandikoo ngir defar doomu aadama. Maanaam boo gisee tey daaray tarbiya ñu cay boole liggéey, ngay xëy di dem tool di sonn, loolu jumtukaay la ci tarbiya doomu aadama. Ndax tayel bu nekkee ci nit, bokk na ci ni ñuy fexe ba tayel gi jóge ci moom, ñu koy liggéeyloo muy liggéey ak yeneen yu mel noonu. Moo tax sëñ bind ci xasida ne wa talabul muy mel noonu, wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslim bi xayri wahmi. Sàkk lu lew nee na farata la ci jullit bu nekk. Teg ca nag ne amal bataalatu wa tadiyul umri bi xayri ma yufid fa daauha yadur aw ma yaani. Mu nekk teg nag toog loxoy neen ak sànq sa dund nag, nee na jàngoro ji mën a lore moo ca gën a mën a lore. Moo tax liggéey ci murit gi am wàccuwaay ni ñu ko nar a gisee. Moo tax jàpp guñ jàppee ñun ne liggéey du buntu but xaalis, waaye buntub defaru la ak buntub jaamu Yàlla. Moo tax nga gis mag ñi nekkoon ak sëñ bi, am na ci ñoom ñu bari buñ masaan bay seeni tool ba mu ñor lépp dañ koy jël, mën naa am ñu génne ci asaka, waaye buñ ko defee ba noppi lépp dañuy dem jébbal ko seen sëriñ, seen kilifa ca foofa. Kon kii liggéey ba liggéey bi daje lépp mu jël ko lépp dem jébbali ko, ku nekk xam na ne kooku liggéeyam wutum alal tax koo jóg. Mag ñi ñu xam nag ñu ci bari ci ñoom noonu lañ leen daan doxe. Dëkk yi ñu daan sos, tool yi ñu daan gor, daawuñ ko gor ngir dajale alal, waaye dañ fa daan liggéey ngir projet yu mag yi nga xam ne nii taxawaloon nañ ko, lu mel ne tabax jumaa wala yu mel noonu, ñu mën ko cay financé, wala mu doon loo xam dañ koy addi yoo xam dañ koy jébbal seenu sëriñ. Ku mel ne Sëriñ Saliou radiyallahu anhu, nga xam tey ñi toog jotaay mën na am ñu baree bari fekke nañ ay aslëf ci ak dundam, tegtal la ci. Nettali nañ ne diirub li fi ay njabootuk sëñ bi nekk te féete ko mag ci góor ñi, nee nañ ak lim daan bay, lim daan bari bari daawu ko ñam, da ko daan jël lépp dem jébbal ko ki nga xam mooy kilifaam. Ko kon liggéey bi moom leneen la ci jublu woon, waaye du woon dajale am alal. Ku mel ne Cheikh Mamadou Mourtada, nga xam ne moom façon liggéey yu bari daan def commerce, daan def mbay, daan def transport, nekkoon industriel ak yeneen yu baree ba lu nit di yëngut rek moom da ci daan yëngut. Da nga daan gis nit ñëw mu ne ko demal barab sàngam, boo demee wutal la fa loo jàpp, maanaam ñu jël la fa daal. Donte sax mën naa xam ne barab ba soxlaatu ko, maanaam soxlawuñ ko ndax barab moom liggéey amu fa, waaye nag comme bëgg na koo dimbale rek da ko naan demal barab sàngam, boo demee ñu jox la fa foo yëngutu nga nekk fa di yëngutu. Kooku ku nekk xam na ne kon du dàq ab liggéeykat wala mu koy def li ñuy wax chômage technique, maanaam daal yëfi entreprise doxatul kon naa wàññi wala yu mel noonu. Ku nekk xam na ne kuy jël nit ngir dimbale ko doo ko dàq ngir ne da ngaa ne ci ay jafe-jafe. Loolu dafay tegtal ne kon moom tam liggéey ba tey nekkutoon jubluwaayu am alal, waaye jaamu Yàlla la woon. Kon nag képp koo xam da ngaa jàpp ne liggéey jaamu Yàlla la, da nga ko xereñe, doo ca def lu xaraam, Ndax bu loolu da ngay jaamu Yàlla, kon lépp luy lu xaram doo ko def ci liggéey bi, doo ci sàcc, doo ci war, doo ci wuruc, doo ci tappale. Da nga ko def na nga ko war a defee ni ñu ko nar a gis ci kanam. Ñu jàpp nag ne ñun ñi di murit, idéologie liggéey bi sëñ bi amoon dañ koo war a gën a jàngataat, gën koo déggaat. Murit bii di def commerce, murit bi nekk ab technicien, nekk transporteur, nekk industriel, nekk fonctionnaire, nekk artisan wala yu mel noonu, war naa fu mu toll di teg bëtam ci ne man mii kat li may def jaamu Yàlla la, waaye alal du sama objectif final. Loolu murit yi ko njëkkoon a xam, dégguñ ko déggoon, moo tax ñu dugaloon seen loxo bu baax ci façon bu fés ci yokk koom-koomu réew mi ak ci liggéey ci réew mi. Boo gisee tey économie Sénégal, li ci ëpp ci loxol murit yi la nekk. Tey ñaari milliardaires yoo dégg, jàppal ne kenn ki moom wala ña kenn ñoom ñëpp ay murit, wala bokk jàppal ne kenn ki lu mu néew néew kenn ki am murit lay doon. Nga gis tam liñ def ci wàllum production, ci wàllum mbay, liñ ciy produire daanaka néewaan nga gis meneen mbooloo mu koy def ci kii bi. Boo demee secteur commerce bi daanaka ñoo ko dominé, industrie bi xëy na demegu ci noonu, waaye ñu ngi ciy gën di xóot. Loolu kon la leen ko mayoon mooy gëm guñ gëmoon ni lii ñuy def jaamu Yàlla la, te lañ cey jëlee du alal ji, waaye liggéey bi moo leen ci ñor. Loolu nag dafay wuute lool ak li ñuy gis léegi ci barab yu baree bari. Fi mu nekk nii xër ak xemmemteef gu ëpp moo tax nit ñi def jubluwaay muy alal. Loolu nag ay comportement yu baree bari juddoo na ca yoo xam ne nii day dàqoog li sëñ bi doon jàngale. Jëlal rek tey dëkk bii di Touba, nga xam ne mooy ñaareelu dëkk ci Sénégal ci wàllu ñi fi dëkk, waaye tam ci wàllu poids économique moo ñaareelu dëkk. Ay milliards yu baree bari moo fiy génn. Tey boo gisee banques yi ci dëkk bi rek tegtal la ci, daanaka banques yi am Sénégal yëpp bu nekk am nga agence fii ci Touba. Te banque ku ne xam ne duñ dem fa dara newut, fu ñu dem rek alal dafaa nekk. Te kon milliards yu baree bari mi ngi ci dëkk bi, waaye gis nañ ne ñi loxo seen loxo jotu seen gannaaw tam fii la gën a baree. Fi ne tey boo ne woon tey damay génne nangam sarax wala yu mel noonu, mbooloo mi lay dar doo xam nu mu toll. Te pourtant li fiy dugg ci alal bari na lool. Alal jooju yëpp nag mi ngi ñu denc ci banque yi. Loolu nag ñàkk dégg njàngaleem sëñ bi moo ko waral. Kon bu ñu bëggoon a tënk philosophie du travail ci murid dëgg-dëgg, mën nañ ko tënk ci ay yu néew. Bi ci njëkk mooy dellu ci suuf ngir gëm ne mooy buntu bi gën a gaaw ci fàggulu lew. Mbay mooy bunt bi gën a gaaw ci fàggulu lew. Moo tax nit ñu baax ni bu njëkk mbay rek lañ daan liggéey. Kon murid ku nekk xam na leen ci liggéey ci suuf si, ci bay ak yooyu. Waaye itam jàppe liggéey muy jaamu Yàlla ci déggin wu yaatu, ndax jaamu Yàlla ñu bari dañ jàpp ne mooy julli ak woor ak natt asaka ak yu mel noonu. Dëgg la, loolu ci la bokk, waaye nag jaamu Yàlla gën naa yaatu loolu. Dañuy wax ne lépp lu nit di wax wala mu di ko def te defu ca lu naqar Yàlla, te jublu ca jariñ nit ñi, te di ca bàyyi sàkk ngërëmul Yàlla, loola mënees na koo tudde ak jaamu Yàlla. Kon ñoom foofu lañ nekkoon. Ba noppi tam boole liggéey ci déggin wu xat wi ak jaamu Yàlla ci déggin wu xat wi. Maanaam mooy li ñuy wax faraa'id ayniya, mooy Yàlla farataal ci yow nga war koy joxe, liggéey du dox sa gënteeg nga joxe ko, yu mel noonu. Bokk na ci seen fi ñu sukkandiku tam li ñuy te ci arab al isaamiya. Isaamiya mooy koo xam ne nii da ngay départ te dara du nekk sa loxo, nga sukkandiku sa bopp ba taxaw, te doo xaar kenn ku lay dimbale muy jóge ci kenn, waaye sa autosuffisance yaa koy créer sa bopp. Te ñaari ñëpp ñoom ba ñuy départ dara newutoon ci seeni loxo. Tey bari na ñoo fi dégg ñu leen di coow ci murid yi, bu ñu la waxoon ba ñuy départ ay socc lañ doon jaay, ñii doon jaay petit cola, ñii doon jaay guro, ñenn ñi jaay yeneen yenn, di ko def ci ay kii ndaw di wër di ko jaay, ñenn ñi di wër di dajale ay xotti bitel di ko jaay. Tey loola ci lañ sukkandikoo ba tey ñu bokk ci nit ñi tudd ci réew mi. Kon liggéey ci murid gi am na base bu dëgër bu mu am suñu biir. Kon nag liggéey bu amee solo noonu, xereñe liggéey kon mooy lan? Lislaam ni muy sellale liggéey teg ko wàccuwaay bu ko boobu noonu tam nag la bëggee nit bu koy def na ko xereñe, na ko man. Moo tax ñu andi xadis bi ne sunu borom dafay bëgg nit ki lu muy def lu nekk mu xereñe ko. Baatu def nag bu ñu ko waxee fii ñun li ci jublu mooy liggéey. Moo tax xereñe liggéey man ko dafa bokk ci melokaanu jullit bu ak njullitam sell.
Waaye tappale ak wuruj ak corruption ak yu mel noonu ci melokaanu ab kàccoor ci lañ koy dugal. Xereñ nag liggéey nag buñ ko waxee mooy nga sellal ko. Yonent bi salaam bañ ko laajee ne ko lan mooy itqaanul amal, dane woon mooy ixlaasuhu. Nee na xereñe liggéey mooy nga sellal ko, te mooy nga def ko te lenn loo xam ne nii lu manqué la du dugg ci biir. Waaye itam mbooleem li war ngir liggéey bi mën a jaar yoon nga tënku ci. Li liggéey bi laaj yépp ci ay dawaabit, ci ay matukaay yoo war a jël nga jël ko, melokaan wan ko war a defeet nga defe ko ca. Loolu day bokk ci nga xel sellal liggéey ak di ko xereñ. Bokk na ci liy tegtal ne xereñ nga li ngay def tam mooy nga di ko def ci waxtu wiñ ko war a defee, waaye tam def ko ci waxtu wi nga xam ne ni moom la tollool. Benn retard man tardement du ci am, doo ko tardel. Loolu it bu ñu xoolee ñun ñii di liggéey, ñu baree bari ñun ñi ngi liggéey, waaye loolu gàllankoor la ci ñoom, mooy ñàkk respecté ay délai ci li ñuy liggéey. Loolu secteur boo dem day fës ci sunu biir, loolu ñàkk xereñe liggéey moo koy tegtale. Su fekkee liggéey bi dama ne la ci 10 fan laa koy liggéey, bu 10 fan yi jàllee war naa laa jébbal liggéey bi. Su fekkee dañoo dugg ci weer, almuhim yéen a xam daal li ngeen, waaye délai yi daal da nga ko war di respecté. Bokk nañu li tegtale ne xereñe nga liggéey bi tam mooy ngay xalaat ci jamono ji nekk ak saa su nekk ci nooy fexee ba développé, yokk secteur bi nga xam ne nii ci ngay liggéey. Maanaam doo bàyyi liggéey bi rek mu ne ci niveau boo xam dafay sax benn barab du yokk. Loolu it lu mat a bàyyi xel la ci ñun ñii, ndax ñun suñ dëkk yi dañuy jàpp ne maanaam sama am la mu doon def, boo ñëwee loolu rek nga war a def. Da ngay gis ko xam maamam mbaarum mbaar la yoroon, yor ay uppukaay loxo yi di defar ay ëllëg rek yooyu, moom day jàpp ne mbaar mi sax kenn waru koo sensé. Maanaam bu ñëwee daal loolu la war a yor di ci liggéey, jàpp ne ma ngay sàmm ndono li. Loolu nag mooy xëy na ñàkk xereña liggéey la, ndax liggéey bi da nga ko war a yokk muy jëm kaw. Am na entreprise yu mag yi nekk ci àdduna bi, ba muy tàmbali ci mel noonu rek la tàmbale woon. Entreprise familiale la woon yoo xam ne ni ci loolu la tàmbale woon. Boo jëlee lu mel ne Ford, lu mel ne yeneen yu mag yoo xam ne ni ay nit a créé woon, mu nekkoon sëb yu ndaw, maanaam industrie yu ndaw yu simple, waaye ñoom ñu di ko yokk tey ba mu nekk ci entreprise yu mag yoo xam àdduna bépp dañ leen di xam. Loolu ci xereñe li ngay def ci la bokk. Kon ñun tam nan bàyyi xel ci ne nit ku nekk la ngay def da nga koo war di yokk mu jëm ca kanam. Loolu ci xereñe gi ci la bokk. Kon ki sellal te xereñe la muy def mooy nit ku yeew, muus ci métier, muus ci la muy def. Koo xam ne lañ ko jox mu war koo def ci ab liggéey wala ci ay fonction yu mu war a def, dana ko def ci façon bu mat sëkk, waaye nag da cay boole di fuglu sunu borom ci la muy def. Maanaam moom day gëm ne sunu borom dong moom lay bàyyi xel ci li may def. Loolu mooy sa conscience. Sa conscience, nit ku nekk fi ne daanaka liggéey moom sa conscience rek moo la mën a guider ba liggéey bi nga def ko ni nga ko war a defe. Bu dul loolu rek liggéey bi du sotti. Moo tax kii sellal liggéeyam dëgg-dëgg te xereñe ko mooy koo xam ne nii conscience am moo koy guider, waaye itam mu xir lool ci am ngërëmul sunu borom ci li muy def. Xeetu liggéeykat yu mel noonu buñ ko amoon tey, jërul sax ñuy wut ay bureau de contrôle ak yu mel noonu, déedéet, du ko jar. Ndax sore na lool ki nga xam ne nii day liggéey ngir ne nit ne moom moo ko tiim mu door a nangoo liggéey, te nit kooku lu baree bari mën na faa bañ a nekk, nax ko di lu yomb lool. Kooku wuute na lool ak ki nga xam ne ni day liggéey te gëm ne ki ko tiim di ko contrôler mooy sunu borom, te moom dara du ko ump, te itam du kawe du ko nëbb, lu suufee itam du ko nëbb. Ñaar ñooñu nag wuute nañ. Dañu fexe war a fexe nag ba kon nit ñi gëm ne sunu borom moo ñuy contrôler boppam, boobaa yu baree bari dootu ko jar. Kon xereñe liggéey mooy loolu rek, kon mooy sellal ko te bàyyi ci xel sunu borom, di ci wut ngërëmul Yàlla ak yu mel noonu. Su fekkente ne nag nit ki dafa xereñewul li muy def, day jur ay yu aspect yu négatif yu baree bari ci sunu biir. Maanaam tey ñun li ñu ñàkk man ñàkk xereñe li ñuy def, li ñu teg ci ay jafe-jafe dafa bari. Te domaine boo xool nag da nga ko fay gis ay nit ñoo xam dañoo yorub liggéey te lañuy te defuñ ko nañ ko war a defee, mu jur ay catastrophe yu mag a mag yoo xam ne nit ñëpp lay mujj laal. Suñ la joxoon ay exemple yu ndaw rek, tey jëlal rek accident yi nga xam mooy am tey at mu jot, dañuy wax ne nangami téeméeri nit faatu nañ ci kaw tali bi ci ay accident, nangami junniy nit am nañ ci gaañu gaañu yoo xam dootuñ wér, maanaam ay handicap la ñuy doon ba kër ñuy faatu. Te pourtant Accident yooyu ci bëri boo ko xoolee, sabab bi ci nit lay dellu. Mën naa dellu ci mécanicien boo xam ne nii da nga koo jox oto mu war koo dépanner, dépanner wu ko na mu ko war a dépanner, nga dawal ko ci kaw tali bi, jëye yi am, ay bakkan des ca. Mën naa am sax kay defar pneu, vulgarisateur bi nga jox sa oto sa pneu, mu war la ko defar, defar bu baaxul, nga dawal oto, pneu ba toj, oto ba daanu, ay bakkan des ca. Wala sax nga gis koo xam da lay defaral pneu ba pare, maanaam ni mu ko war a seeree ba mu dëgër du ko def, nga dawal tuuti pneu ba romb la, oto ba daanu, mbooloo faatu ca. Loolu maanaam faute doomu aadama la, maanaam njuumteel doomu aadama la. Wala bu ñu ñëpp defee la ñu war a def sax, mën ngaa dugg ci oto, ka koy dawal mënta dawal ba noppi yorob oto di ko dawal yëpp ci ay doomu aadama. Wala sax mën naa dawal waaye nag respecté wu la muy def, xereñewu ko, def jëye, oto ba daanu, mbooloo faatu ca. Nga gis ne kon loolu jëyee la yoo xam ne ni ñàkk a xereñe li ñuy def moo ñu koy jural, te loolu bari na lu ñuy jural ci suñu biir. Tey am na ay immeuble yu daanu ci barab yu bari ci réew mi, tabax immeuble mu daanu, mbooloo faatu ca. Te buñ ko xoolee ba ci biir, erreur bi li ci ëpp mën naa bàyyi ko ci maçon bi, ndax la mu waroon def defu ko, dosage bi mu ci waroon def respecté wu ko, fer ba mu ci waroon def respecté wu ko, diggante bi mu ko waroon a jox mu mën a noyyi def li mu war a def defu ko, def toggale ay njuumte yu baree bari, tabax immeuble, ay doomu aadama dugg ci biir immeuble bu daan seen kaw, mbooloo faatu ca. Mën naa dellu nag ci ferraille bi nga xam moo doon takk fer bi, mën naa dellu sax nag ba ci bureau de contrôle bi, ndax liggéey yu bare bari yu mag yi boo ko liggéey ba noppi day am bureau de contrôle boo xam ne ni mooy ñëw contrôler ko, daal di réceptionner liggéey bi. Kon day wane ne liggéey bi baax na, waris na koo mën a réceptionner, waris na cee mën a dëkk. Waaye nag ñun ñëpp xam nañ yëf yi léeg-léeg ni muy demee, ñooñu itam léeg-léeg duñ def seen liggéey ni ñu ko war a defee ngir yu baree bari. Bu ko defee ñoom it réceptionné barab boobu, ay nit dëkk ci ab diir mu daan seen kaw, mbooloo faatu, alal yàqu. Loolu tam ba tey da ngay gis ne ñàkk xereñ li ñuy def moo ñu koy jural. Nun ay jàngalekat lañ, ñu ñëpp fi mu nekk nii dañuy jàmbat ne niveau xale yi léegi melatu na mu war a mel, maanaam daal njàng mi xale yi amatuñu niveau, te loolu ñëpp ko xam, maanaam ñi du jàngale sax xam nañ ko. Te boo ko xoolee njuumte li mën naa dellu ci jàngalekat yi, lu ci bare bas jàngalekat yi ci lay dellu. Jàngalekat bu jàngalewut na mu war a jàngale, doo ñëw heure, doo wàcc heure, doo jeexal programme, boo duggee ci classe yaa ngi ci débat bu dul jeex ak yu mel noonu. Ñàkk a xereñe sa liggéey la, sa conscience guidé wu la ci liggéey bi ngay liggéey. Bu ko defee la ngay liggéey du mën a am résultat. Ak ñu bari ñoom itam métier mi bëgguñu ko, xëy na ñàkk pexe moo leen ci dugal. Waaw, ñàkk pexe rek moo leen ci dugal, nga xam ne ñoom daal gëstu nañ gëstu, amuñu pexe, ñu ne naa dem def concours bi, def crème, wala naa def nangam nangam, wala daal naa dem ci école ñu jël ma may jàngale, comme óomale leen lu ma def. Bu ko defee boo ñëwee da ngay sacrifier xale yi yu baree bari, da nga leen di sacrifier. Loolu bari na ci jàngalekat yi ñu xam ko di ko dund ci suñu barab yi jàngukaay yi. Kon buñ demee ba ne njàngum Sénégal niveau bi dafay wecc, dafay wàcc bu baax, mën naa am jàngalekat bu deful la mu war a def, xereñewul métier moo koy def. Wala boog muy dongo boo xam ne nii moom it xereñewul métier dong, ndax métier dongo mooy jàng, xëy si école ñu jox leen leçon nga jàng ko ci biir école bi, boo demee kër ga nafar ko, def ci lañ ci war a def, bu dee lu ñu war a bind nga bind, bu dee lu ñu war a tontu nga tontu. Loolaat dongo bi bu deful liggéeyam na mu ko war a defee, moom itam ba tey mën naa yàq ci am njàng lu baree bari. Su loolu lépp amul tam nag, côté administratif mën naa bañ a dox. Ñi nga xam tey ñoom ñoo yor ngànk njàng mi waroon di ko saytu, ñu bari ci ñoom it wax dëgg Yàlla léeg-léeg la ñu war a def duñ ko def. Inspection ordinaire fi mu nekk nii nga gis ko ci école léegi jafe na lool. Daanaka inspecteur boo gis ci école candidat lay seet si, te pourtant maanaam inspection ordinaire yi moo gën a am solo ci liggéey bi ci seet si candidat, te loolu mooy doxal liggéey bi. Kon nga gis ne ñi ngànk njàng mit mën naa am lu bare bari ci lañ ci war a def defuñ ko, ba cax nag ca kaw fa gën a kawe loolu lépp. Kon nag yooyu ay tegtal la ci rek ci mbir yi. Kon domaine boo dugg ci sunum réew da ngay gis ne ñàkk xereñe li ñuy def ak ñàkk ko jox yitte ji ñu ko war a jox, te day dugg ci ñàkk xereñe gi, daf ñuy jural ay jafe-jafe yu baree bari yoo xam ne nii ñu ngi koy dund. Waaye nag nit ku nekk war a bàyyi xel ci ne soo xereñee li ngay def, man ko liggéey bi, am na ngëneel yu baree bari yoo xam ne ni dana la ko jural. Kon nañ nangu ne tappale ak wuruj ak kooc ak yu mel noonu wërsëg du ci juddoo. Yàkkamti tam ci liggéey Ngir la nga cay gañ nga mën caa jot ba tax nga def liggéey ba na nga ko defoo ko na nga ko war a defee tam, wërsëg du ci juddoo. Kon kem ni nga sellal liggéey bi, jox ko ak xam, xereñe ko, yool ba nga cey jëlee noonu lay toll, waaye itam la nga cey jëlee itam day barkeel. Sore na lool nag lu bari ak lu barkeel. Nit mën naa bari la lool waaye du barkeel la. Ki bari la lool te barkeel liwul mooy ki nga xam ne alal ju bari jaar na ci loxoom te doo gis mu réaliser dara, du ci mën def dara. Nga gis koo xam ne nii lu tuuti lay yor ci loxoom waaye da ci def loo xam day jaaxal ñëpp. Loolu mooy kooku dafa barkeel la. Nit ñi nag duñu xàmmee bari le ak barkeel. Ñu bari lu bari la ñu wut waaye wutuñu lu barkeel. Lu barkeel moom la koy joxe mooy liggéey bi nga jox ko ak xam, xereñe ko, def ko na nga ko war a defee. Moo tax Yonent bi alayhi salaam doon ñu dénk ne ni ngeen di wute na ngeen koy rafetal, ni ngeen di wute na ngeen koy rafetal. Ndax ab jullit kat buy def liggéeyam dana ko def ci xereñteef, waaye akuk dallu, waaye dana ca fegu tam, fegu maanaam lépp loo xam ne nii mën na caa jóge, gàkk gàkk jóge ci moom, dana ca def lam ca man. Dana fexe ba rafetal ko tam ci gën jaa rafeti anam, ndax da koy wóor ne wërsëgam moom du ko mooy mukk, il faut mu jot ci. Moo tax Yonent bi waxoon ci xaddis ne bu kenn ci yéen jàpp ne wërsëgam dafa yeex, bu mu ko yàkkamti. Daal ne kat Jibril kat xamal na ma ne ma nit du génn àdduna mukk lu dul sa wërsëg wépp da nga koo jot ba mu jeex. Moo tax mu ne kon yéen nit ñi na ngeen ragal Yàlla te rafetal ni ngeen di wute. Mu ne bu kenn yàkkamti ci seen wërsëgam ba tax mu koy wut ci lu neexul Yàlla, ndax Yàlla kat ak mbaaxam du ko may, du ko jox ku koy moy. Kon kiy wut alal ci mooy Yàlla, alal ji mën naa bari waaye du barkeel, te lam koy jural ëllëg mooy rëccu ci àdduna bi balaa génn àdduna, waaye itam bu demee nag ci ëllëg dajeek suñu borom ci lay gën a yéeme. Waaye àdduna ji ñu nekk nii rek balaa na koo gis koo xam ne bu demee ba ak mag dugg ko, mu wóor ko ne fi mu nekk nii nga dellu ci borom dong nga des, da ngay gis muy rëcc lu baree bari ci loo xam doon na ko doxee ba muy wut ci ak ndawam. Kon ngëneel yu liggéey te teg ko ci yoon te xereñe ko mooy li nga ciy jëlee day barkeel, te lu barkeel nag moom la ñuy wut, waaye lu bari amul njariñ. Kon ñun daal dana war a gëm ne liggéey bi ñu jox ñu koy liggéey ndénkaan la lu nekk ci suñuy loxo. Ndénkaan nag bu ñu la ko dénkee da nga ko war a sàmm, def ca loo man ba borom ñëwee boo koy jox nga joxe ko ko nam la ko joxe woon. Soo ko defee da nga ci amum yool ak pay ak pay àllaaxira. Waaye nag képp koo xam ne nii dañ laa dénk mbir nga gàttañ lu ca nag, jàppal ne dugal nga sa bopp ci Alxuraan di tudde az-zalum al-jahul, mooy ñi nga xam dañoo réer ba noppi, dañoo sànk ba noppi, ay tooñkat lañ. Kon liggéey ñu gën cee bàyyi xel ci xereñe gi ak def gi ci ni nu koy war di defe. Ñu gis nag ne ngir ñu génn nag kon ci crise yi nga xam ne nii moom la ñuy toll ci jamono yi, réew yu bari di ko jànkoonteel te sunum réew bokk ci, mënta ñàkk ñu jéem a inspiré waat ci yëg-yëgu liggéey ak philosophie liggéey ci ni ko lislaam jàngale, te bañ a sukkandiku ci yi nga xam dañ koo jëggaani te mën naa am dëppoowut ak sunu diine te dëppoowut ak sunu pas-pas. Ñun ñi di ay murit tam nag rawatina mën nañoo sukkandiku ci loolu, waaye itam ñi nga xam ñoo ŋànk réew mi itam mën nañoo sukkandiku ci philosophie murit yi ci liggéey ba li ñoo autosuffisance mën nañ ci àgg ci lu gaaw bu fekkee gën nañoo sukkandiku ci murit niñ jàppee liggéey. Te nag li ñuy wax souveraineté bu ñu mën dox ci àdduna moom li koy lal rek mooy nga am sa autosuffisance. Nit ki bu mënta sukkandiku ci boppam, mënta wax a wax ba nekk am na ba nekk am naa sama souveraineté, ndax dañuy wax ku la ëmbal nangam ëmbal la nangam. Kon ni murit yi doxale mënees na cee sukkandiku ngir sunu production mën a yokk, ñu mën a am autosuffisance. Tey ci misaal, tey rek li ñuy tuddee xelkoom ci misaal, bu fekkoon dañu ay xelkoom yu baree bare ci wetu dex ga ca fële, nga xam ne am nañu daanaka lu man 1000 kilomètres ci sës ci dex gi, bu ñu fa defoon ay xelkoom yi ceeb yu baree bari jox ko murit yi, encadré leen, gëm nañu diir bu gàtt ceeb moom kenn dootu ko jëggaani, ndax seen farlu ak seen gëm pas-pas bi ñu am ci liggéey. Mën ngaa wax nafsu sëy, mën ngaa wax lu mel jenn wax ji ci wàllu liggéey ak yi ci aju. Àllum ñaay bii tey bu fekkonte ne tey def nañ ko noonu, jox ko taalibey murit yi, ñu def ko ay xelkoom, Ci wàllu légume, pomme de terre yu mel noonu moom àgg nañ ci tuuti, dootuñ ko jëggaani. Loolu nag xëy na état mu def ko mën naa am dana jafe ci moom, waaye ndaw ñi lañ koy dénk, ñoom ñi nga xam ñoo toll ci liggéey, ñu jéem a inspiré wu ci yëg-yëg boobu, donte sax kenn ab état soññewu leen ca, ñu mën cee sukkandiku ngir ñoom seen avenir ëllëg mën a dàq seen tey. Loolu daa xam naa Sëñ Abdou Lahat, Sëñ Jibril, mooy li nu bëggoon a tënk ci tomb bi. Di sant di gërëm, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di am mbégte bu baax tamit ci ni nga traité thème bi. Wax dëgg Yàlla, li arab naan faxat ontiyal xawsabaariha moo ci am. Wax ji tënku na te leer na te dëppoo na ak temps biñ la joxoon. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm ci sa disponibilité. Ñaan Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala, li ngay liggéeyal xam-xam ak li ko liggéeyal yoon yi, Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala dëgëral la ci ba nga am ci lu kawe sa njort. Ñu ngi lay sant bu baax ci turu daara ji. Mu mel ni mawdu bi nga ko joxoon nag, mu nekk mawdu bu am solo boo xam ni ci liggéey la aju. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni Yàlla dafa bëgg nit ku nekk booy liggéey nga xarañe la ngay liggéey, mooy nga man ko, nga def ko. Xarañe rek buñ ko waxee rek mooy li ñuy tudde al ihsaan, mu rafet ba pare ànd ak li ñuy tudde at takmil, mooy mat, mat goo xam ni moo dëppook la loola laaj. Li ci gën a am solo ci waxtaan wi nag mooy contextualiser gi mu contextualiser waxtaan wi, xam ni nit ñi léegi dañoo gëmatut falsafa amal, mooy gëm ni liggéey mooy maye. Doomu aadama dafa war a gëm ni liggéey mooy maye, te kenn ku nekk sa wërsëg Yàlla mi ngi ko tënk ci sa liggéey. Mooy alkasbu dafa am, waaye rek bañ a def lu ñuy tawaakur rek. Mu wax ni tamit nit ñi tamit dañoo jàpp ni liggéey sañees na ko ci anam gu nekk. Mu tàmbalee waxtaan wi ci laytaaye ko ci ñi tuddee libéral ya, ñi tuddee mabda libéral ya, ñi nga xam ne ñoom dañoo jàpp ni nit daal libre na ci lépp, libre na ci xalaatam, libre na ci aminam, libre na ci wutinam, ba tax na bu waree wut alal mën na ko wut ci anam gum ko soobee. Ñenn ñi di ko wut ci anam gu baax, ñenn ñi di ko wut ci anam gu bon, ñenn ñi di ko wut ci anam goo xam ne sax dëppoo wut ak gi lislaam di jàngale. Mu war a wax ni nag malgré ci àdduna bi yépp dañoo wax ni ñoom noonu la ñu war a wute, waaye ci lislaam tamit dafa encadré liggéey boobu, wax ni lislaam moom da koy tudde al amal, waaye amal boobu dafay ànd ak li ñuy tudde al xalaal, mooy dagan. Boo ñëwee ci suñu saaxa bi ci mafhumul muridiyya moom, ñoom baat bi sax dafa Sëñ Tuubaa daf koo joxaat beneen wàccuwaay, beneen mafhum. Boo demee ci ay téeréem moom kasbul xalaal la koy tudde, mooy fàggulu leew. Wa kasbul xalaali fardun yantami, dafay wax ni fàggulu leew farata la ci bépp jullit boo xamante ni si yow lislaam, ci biir lislaam nga nekk rek, yow sa fàggulu leew farata la, ndax fàggulu leew loo googu mooy tax nga mën a sàmm sa ngor, mën a sàmm sa diine. Waaye soo koy fàggu tamit dafa am ay cëslaay yoo xamante ni si moom nga war a bàyyi xel ba li ngay fàggu dëppook ni ko lislaam daganale. Loolu lu ama am solo la. Kon waxtaan na ci biir lislaam, du ma ci ñëwaat, waxtaan na lislaam nan la encadré liggéey, ndax liggéey moom wax na ni rek mooy bépp service boo xam ni nit mi ngi koy taxaw, moo xam da koy taxaw ni ci wàllu physique, ci jëf, wala da koy wax taxawu ci wàllu ay service yoo xam ne da koy rendre doomu aadama, loolu lépp day dugg ci biir cadre liggéey. Mu gis ni tamit liggéey moomu lislaam moom farata la ko jàppee, jaamu Yàlla la ko jàppee. Kon ñu xam ni liggéey nekkul loo xam ne nit ki day su ko neexee def wala bu ko neexee bàyyi, déedéet. Lislaam dafa jàpp ni liggéey farata la, liggéey jaamu Yàlla la. Segam liggéey farata la, liggéey jaamu Yàlla la nag, moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daat cay teg ne nag li ngay liggéey nag dañoo bëgg tamit nga xarañe ko, ndax boo ko xarañewut la muy jur du baax. Kon loolu lu am solo la. Kon mu wax tamit ni doomu aadama bu nekk war na toog di poser question: lu tax may liggéey? Ndax loolu soo ko xamee dina nekk sa motivation Ba tax nga xam li nga war a def ak li nga war a taxawee. Wax na tamit ci liggéey li muy mën a rendre doomu aadama lu baree bari ci wàllu personnalité am, ci wàllu dundiinam, ci wàllu tranquillité am, maanaam am li ñuy tudde raxadul ays al itminaan. Loolu lépp wax na ci, ñëw na ci ni liggéey dana ko jural doomu aadama bi. Kon loolu lu am solo la. Mu contextualiser ko tamit, wax ni tamit bu dee boo ko wàccee ba ci murit gi, ñun murit yi dañoo gis ni liggéey bokk na lu baree bari loo xam ne murit yi moom lañ sottal, ñu ngi ko sottale ci li ñuy tudde baabul amal, ci mooy ci buntub liggéey. Ñun dañoo, ndax Sëñ Tuubaa bokk na ci lim réussir bi nga xamante ni si ñu njëkk ñi, ñu aslaaf yi ko jiitu woon, ñi ñu daan tudde ay mutasawifuuna, bokk na ci liñ leen daan ŋàññe mooy dem beru ci benn koñ rek di jaamu Yàlla, waaye fàtte beneen jaanib bi, muy jaanibul amal, muy ba côté liggéey bi. Te xam ni mutasawif dëgg, pour mu mën a àgg fam bëgg a àgg dëgg, faaw tamit dana fexe ba beneen côté bi nga xamante ni si maanaam mooy tax mu mën a dundal suuf. Ni ko Alxuraan waxee: "Man maa leen bind, def leen ci kaw suuf, def leen ay xalifatulaay ci kaw suuf, te ngeen war a dundal suuf soosu." Jaanib boobu tamit mu nekk jaanib boo xam ni murid yi dañoo ko dëggal bu baax a baax a baax. Ba tax na ci seeni jamono, ci jamonoy Sëñ Tuubaa ba léegi, loolu dafa nekk compétence boo xam ni fu ñu egg tey rek ak lu ñu am rek, mën na ni loolu moo leen fa eggale, moo leen ko may. Ndax duñ gëm tasawuf rek waaye fàtte tamit liggéey. Nga xam ni wax na ni Sëñ Tuubaa moom dafa tegoon ay usus yu bari yoo xamante ni si bokk na ci tarbiya, ci daara yim amoon, amoon lu ñuy tudde daaray tarbiya, daara joo xam ni ñëm fa daan yar, koo xam ni dem nga ba weesu jàng, maanaam lim daan def ci yow mi ngi koy jaarale ci côté amal, mooy jaanibul amal, mooy côté liggéey. Kon mu wax ni liggéey boobu nag nit ki daf ko war a sellal bu baax a baax a baax, te di ko développer, te tamit di ko sàmm bu baax a baax, parce que buñ ko xoolee ba ci biir, maqsad la ci min maqasidu sharia. Mooy ndax boo xoolee ci maqasidu sharia alxamsa, dañuy wax ni maanaam xefzul maal, mooy sàmm alal, ci la bokk. Segam sàmm alal nag ci la bokk, kon doomu aadama bi dafa war a wut see fexe nu mu wute alal bu baax a baax, te alal jooju mu wut ko ci anam koo xamante ni si wax na ni damiram wala conscience am moo koy conduire ba mu jaaral ko ci anam gi nga xamante ni si moom la ko war a jaar. Saa yi bu xësee teggi yoon woowu nag, lim ci wax sànq rek du ma ci jaaraat, mooy salbiyaat ya mooy am, mooy conséquences yi nga xamante ni si mooy tënku indi loolu. Mooy nit koo xam ne nee nañ la nii ngay def wala yoon wii nga war a jaar, saa yi boo ko wàccee, la cay tegu mooy lan? Mooy ay conséquences. Mooy koo xam ne dañ laa liggéeyloo ab tali, nga liggéey ko ci anam gu baaxut, mu jur musiba. Koo xam ne dañ laa dénk ay gone, nga wax war a def ci ñoom xam-xam, de jaaro nga def ko ci anam goo xam ne du noonu, nga sànq aw ab jiil, ab génération lëmm. Koo xam ne dañ laa liggéeyloo ab pono, li muy néew, li muy ñàkk-ñàkk solo, ab pono rek, ab pono oto, gis nga ni mu ko misaale, pono oto li muy ñàkk-ñàkk solo, nga xam ne moom yow jàpp nga ni lii du dara, nga def ko ci anam goo xam ne baaxut, pono ba jekki-jekki daal di toj, daal di yóbbaale ay bakkan. Kon contextualiser na Maodo bi, wàcce na ko bu baax a baax, ba wane ni maanaam ñàkk a jox yitte ci liggéey ci anam gi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, maanaam loolu li muy jur ci ginnaaw dafa metti lool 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 lool. Kon ñu xam ni li mu traité Maodo bi daal moom, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax, te it yomb naa dégg, yomb naa comprendre. Kon ñu xam ne daal liggéey mooy loolu, mooy li nga xamante ne si mooy dundal adduna bi, te it moo koy doxal, ndax suñu Borom tabaaraka wa taala moo xam ne huwa allazi ansaakum fil ardi wa stamarakum fiha. Wax na ci tamit ay ndénkaan yu bare bari ci yeexital bi, mooy ñun ñëpp kenn ku nekk fi nga war a taxawee ba loolu nga xamante ni si mooy liggéey man laa jariñ. Ndax am na ay ndénkaan yu bari yum ci jox, rawatina bi mu ci mujjee mooy souveraineté, mooy nit ki su bëggee moom boppam faaw muy nangoo liggéey te di ko teg ci yoon. Kon xam naa sëñ Fallou, pour bañ a guddal ci waxtaan wi, wax dëgg Yàlla Maodo bi moom neex na lool te it yomb naa comprendre ci ni ko sëñ Fallou doon traité. Xanaa ñu koy santaat bu baax a baax, di ko gërëm, te ñaan Yàlla suñu Borom tabaaraka wa taala defal ko tawfiix te dajale ko ngërëmam ci li muy liggéey. Xam naa thème suba bi mooy ahamiyatu tarbiyatu as-suufiya fi xayaati al muasira, ñu ci ànd ak Sëriñ Fallou Bousso Thierno, incha allahu taala. Boo paree nga ñëwaat. Asalaamaaleykum sëñ Fallou.
Ok, jërëjëf Oustaz Djibril Ndiaye ci modération bu am solo boobu. Ak ñu ngi sant bu baax a baax ki nga xam ne moo doon def conférence bi di sëñ Fallou Bousso Assane, indi ci lu am solo. Képp ku fi teew rek gis nga ne wax dëgg Yàlla ni mu abordé waxtaan wi am na solo lool. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal bu baax suñu Borom sàmm ko te defal ko tawféex. Comme niñ ko waxee woon rek ca njëlbéen gi rek, mu mel ni waxtaan wi tey dañ koo darajaale école sëñ Cheikh Mbacke Madina, nga xam ne ñoom ñu gis ñu teew fii. Dañoo woon boo ci njeexintalu waxtaan wi danañ jox directeur bi muy monsieur Ibrahima Ndiaye, bu ko defee mu indi kàddu école bi, bu ko defee ñu wéyal programme bi balaa waxtu julli jot. Kon sëñ Ibrahima, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbooloo bi, di si jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir, xalifa général kuli murit, di nuyu kilifa barab bi di Sëriñ Moustapha Diatara, teg ci.